Nag lu ëpp 60 doomi aadama ñoo loru ci bile l'accident, 14 yi ñàkk ci seen bakkan, 10 yi am ay blessé grave, 44 blessé léger lañ am. Sapeur pompier yóbbu yile blessé ci hôpital régional Thierno Birahim Ndaw bu Kaffrine ak ci Koungheul. Su suñuy information, bile bus nga xamante ni nag moom la pneu gauche bi daal di toj, mi ngi bawoo ko Mbour doon dem Kédougou. Ñuy xaarandi jëwriñ ji nga xamante ni moo yor wàllu dem beek dikk bi, El Malick Ndiaye, ci Yamong, di ab village bi nga xamante ni nag mi ngi nekkee ci commune bu Saly Escale, département bu Koungheul, fi nga xamante ni nag foofee la jëye ji am. Jamono ji nag ñuy lancé ab appel au don de sang ngir ñu dem may deret ñi amee ay gaañu gaañu ci bile l'accident. Takk der yi ñi ngi wëyal liggéey bi ngir identifier ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, Rajo Futurs Médias.
Ñu woy ci accident yi, beneen bi nga xam ne dal dina xotal ñett bakkan ni ki démb ca Nioro du Rip. Mu ngi am nag démb ci alxamis bi ci ngoon ca Kër Souley Thiam ci RN4 bi, diggante Denguiré ak Nioro. Benn charrette moom moo doon dal di yóbbu ñetti doomi aadama yooyu nag dal di dal ci benn woto de transport bi ñu tuddee Cheikhou Serifou. Li nga xam ne nag ñoo ci ñàkk seen bakkan muy ab soxna ak ñaari xale yu góor, ñoom ñoo bokk benn kër. Waaye tamit ki nekkoon ci charrette bi dafa dal di ñàkk, ñoom ñett ñëpp dal di ñàkk seen i bakkan ci saasi. Armée bu Sénégal mu ngi ci tiis foofee ca Gambie nag. Benn soldat xam nekkoon ca mission de bu CEDEAO moom moo ñàkk bakkanam gannaaw ab l'accident bi nga xam ne moom moo am ci mission la nekkoon. Ni ko taata nag la daal di am diggante Kër Ayib ak Kafanda. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu DIRPA, woto bi nga xam ne ki ñàkk bakkanam di soldat fa la nekkoon, mu ngi ci nekkoon nag ak ñi day collègue am, dafa dal di daanu ca boori village bu ñu tuddee Kalaji. Armée bu Sénégal mu ngay woy nag di daal di gën a bàyyi xel ay frontière am ngir daal di xeex yenn ci ay jàppante ak yenn ci ay crise ci yenn ci ay gox. Ay case nag lañ fa daal di samp, ñu koy tuddee case culturelle de citoyenneté, ngir daal fexe ba dëkkoo bi daal di rafet lool. Ñu daal di ko fa tabax ci ay gox yu bëree bëri ci frontières yi. Ñu ko anam amal di Commission nationale gestion des frontières ba ca Bendia Socé nag, ca commune bu Kër Saloum Diané, dañ ko daal di inauguré ni ki démb. Case yi nag wala yooyu la néegu ñax doon espace bi nga xam ne wala ay ëtt yi nga xam ne fa daal di toog waxtaan diggante askan wi foofee. Leexale am na ko jabi.
Case culturelle de citoyenneté et de bon voisinage bi nga xam ne nag moom la ñu tabax ci Baria Socé, moom mooy 26 bi nga xam ni moom la Commission nationale de gestion des frontières di tabax ci biir réew mi. Commission nationale de gestion des frontières nag, ñoom ñi leen ci jàppale ay partenaires au développement la ñu. Lii nag ñu def ñoom, armée Sénégal lim ci bëgg rek mooy gën a xeex lépp loo xam ni mooy xiiroo ak ŋaayoo ci frontière bi. Colonel Siaka Tamba moom mooy secrétaire national bu CNGF.
La case de citoyenneté de bon voisinage de Baréa que nous inaugurons vise à s'attaquer aux causes de l'instabilité et des conflits dans les communes frontalières.
Gouverneur bu Fatick nag moom fekkee na bi ñuy inauguré case culturelle de citoyenneté et de bon voisinage bu Baria Socé. Seynabou Gueye nag di sàkku ci askan wi nga xam ne ñoom ñooy dund ci boori frontières yi, ñuy soobu ci lépp loo xam ne rek day rattaxal diggante Sénégal ak itam Gambie.
Politique gestion frontière buñ koy def, duñ ci mën a génn ñaar, muy population seede bi nga xamante ne am nañ ko fii ci Kër Saalum Diané, surtout ci village bi. Gis nañ ne diggante bi village yi am ak li nga xamante ni mooy village yi nekk ci côté Gambie, dañ koy rafetlu.
Bërëb yooyu nag, waa Commission nationale de gestion des frontières ñoom dañ koy def rek ngir Sénégal ak dëkk yi nga xam ne ñoom la dendal jàmm di fa sax saa su nekk.
La case culturelle contribue à prévenir d'éventuelles situations de crise, susciter la culture du dialogue, du vivre ensemble et du règlement pacifique des conflits transfrontaliers.
Maire Kër Saalum Diané nga xam ni fa la Baria Socé bokk nag, moom rafetlu na li ñu tabax jumtuwaay bu ni mel ci commune bi muy jiite. Ñu ñuy wax ne case culturelle de citoyenneté et de bon voisinage yi nag tabax nañ leen ci commune yu mel ne Karang, Kër Samba Gueye ak itam Toubacouta, ci village yi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci frontière ba. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
15eeli édition bu Biennale art africain mu waroon am ci weeru mai bi ñu dëgmal, lañ ko daal di dàq ba weeru novembre bi ñu dëgmal. Ñi nag yëngu ci wàllu caada jàpp ne dàq boobu dina jur ay yàqute yu bay yu doy waar, rawatina nag ci seen i koppar. Ñuy nag oo kilifa yi réew mi daal di bàyyi xel ci loole, ndax yàqu-yàqu la bu doy waar. Waaye nag lu ci ëpp solo mooy daal yëf yi génnul 2024. Zulu Mbaye di président association bu boole artiste peintre ca Village des Arts Ak Abdourahmane Diallo.
Bi bari na parce que am na ñoo xam ni bu dee si ñun si waa réew mi, ñun ñi nga xam ni ñooy xaar gan ñi, ñu ngi doon waajal gan ñi. Waajal boobu li ci lëkkoo dafa bari, ndax di nga leen jël hôtel, di nga préparer lu ñuy lekk, di nga préparer fu ñu koy waxee di sax seen transport. Li ci laxasu dafa bari. Bu dee ñi si bitim réew la, ñu si bari jënd nañ seen billet d'avion ba pare, te xëy na am na si ñoo xam ni bu ñu ñëwulee weer wi ñu waroon a date bi ñu waroon a def fête gi, dinañ ñàkk seen billet. Yàqu-yàqu yi moom bari na, bari na, bari na. Day na war nag parce que état bi nga xam ni ñoom ñooy décideurs yi, ñooy organiser côté boobu, ñoo ngi leen di déglu ba xam lan lañ ciy wax. Mais nag artistes yi yàqule nañ lu bari. Mais comme mënuñu koo def mois de mai bi ñu jàppoon, novembre décembre bi baax na. Dana tax ñu xam fu ñu jëm, xam fu ñuy teg suñu tànk, mën a préparer wu tranquillement, ànd ak tey ak suñu xel, dalum xel. Kon gis naa ni loolu baax na, dinañu may jot. Te yaakaar naa ni itam nguur gi nga xam ni xam nañu ni mënatu la nekk ci bis date bi ñu ko bëggee woon, fomm nañu ko. Yaakaar naa ni nañ tenir compte ci date boobu ba bu ñëwee ñu def suñu biennale ni ñu ko war a defee, ndax Sénégal attanul lu toll ni xew bi mu yeenu àdduna bi di ko déglu, mu koy defee noo xam ni daal gënul ci moom. Ñu sant Yàlla rek, xam ne li la Yàlla dogal.
Ñu dal di wëyal. Pape Alé Niang moom moo jiite léegi RTS, syndicat national bu boole professionnel audiovisuel nag public, section RTS. Ne nag ñu ngi koy daal di dalal, di ko dalal. Waaye nag syndicat boobu nag di ko oo mu dal fexe ba gën a dolli li nga xam ne dal dina ko fekk foofee ci ay acquis ci direction kii di Racine Talla. Secrétaire général bu boobu le syndicat nag ne Pape Alé Niang bu dee wéyal na mission boobee, dina def liggéey bu am solo. Mama Moussa Niang jiite boobu le syndicat ci téléphone bekk Jean Paul Ndour.
Ñun daal RTS amuñu vraiment benn benn jafe-jafe ci li nga xam ne moo di nomination bi, lu dul kontaan si, rafetlu ko, féliciter aussi Racine Talla mi nga xam ne moom la ñu nekkaloon pendant plus de 10 ans. 10 ans nag yombul, du benn fan, du ñaari fan. Ñëpp gis nañu résultat yi nga xam ni Racine Talla jot na ko fi def. Li mujj mooy accord d'entreprise bi nga xam ne signé na ko pour personnel bi ci wàllu yokkute responsabilité, prime de fonction, ordre de mission yu ci bare bare bare. Du ma ci dellusiwaat. Fii ñu taxaw nii, du yàgg dina nekk crèche pour ñi nga xam ne ay jigéen lañu am doom ñëw di liggéey si fii, mën ko fi bàyyi. Pour wax rek ne tour bu plus de 10 étages mi ngi fi ak ay studio yu mag a mag. Pour wax rek encore une fois ne résultat yi nga xam ne Racine Talla def na ko, Pape Alé Niang moom bu ñëwee mënul def lu dul di ko gën a jéem a yokk, te loolu lañ koy ñaanal, te loolu ñu pare aussi pour bu ñëwee moom Pape Alé Niang, ginnaaw bi ñu ko ndokkalee, bu ñëwee vraiment mu xam ni ay agents yu dévoués, yu engagés, yu professionnel ñoo nekk fii RTS. Te moom xam na ko sax, moom en tant que professionnel de l'information, génnee à bonne école, xam bu baax liy éthique ak déontologie. Te bu ñëwee aussi, su nekkee ne am na une touche personnelle boo xam ne war na ko mën a RTS aussi, je crois que dina fekk agent RTS yoo xam ne daañu ko mën a gunge ci mission am ba mu réussir ko ci jàmm ak salaam. Loolu rek la ñuy ñaan, di ko dalal jàmm moom Pape Alé Niang, directeur général RTS bu bees.
Ñaareelu phase bu jëm ci programme boo xam ne 10 at yu ne lay am ngir xeex lii di mbënn mi. Bëri na nag li nga xam ne nañ koy ci réussir ci at yi weesu, waaye at wi tamit bëri na lañ ci daal di mbébét ngir daal fexe daal ba fi daal di antu. ONAS nag yor liggéey ba ne weeru juillet bu ñu mën a la daal di fas yéene jeexal liggéey bi. Fatou Mactar Sarr, secrétaire général bu ONAS, ci micro beeg Nafissatou Sylla.
Xamante ne nii ay liggéey yu ama am solo la, travaux structurants yoo xam ne État du Sénégal ci ab programme bu mu tënk, tuddee ko programme boo xam ne décennal de lutte contre les inondations, dafay yëkkati at mu nekk tolloog 2 milliards ak genn wàll jox ko ñun ci suñu wàll. ONAS jox ñu ko pour ñu réaliser ay liggéey ci zone yi nga xamante ne ni daanaka ndox mi nangu woon na ko. Te loolu bi ñu ko dalee def, macha Allah, gis nañu résultat yi. D'ailleurs at dum daaw boo gisee lu gën a tax jàppale ñu sax ba nga xam ne plan Orsec, li ñuy wax plan Orsec, déclenché wuñu ko, même si d'accord nañu ni que sax am na ay jafe-jafe par endroit, mais lu bari li tax ñu mën a li ko gouverneur waxee sànq ci discours am, li ñu may ñu am une maîtrise mooy que ni que liggéey yooyu dañ ko doxal te mu atteindre benn niveau de réalisation bu ama am solo, muy fële ca Ndiago Bar, ñu gis ko ci unité 22, gis ko également ci école 8 Pikine. Donc liggéey boobu noonu day continuer parce que programme décennal la ñu wax, ñu ngi dugg ci phase 2 bi. Atum ren bi am nañu yaakaar, am nañu mbébétu dem fi nga xamante ne mooy cité avion ci département Dakar. Ay exemple rek laay joxe. Fi nga xamante ne également département Kër Massar, muy point bas wu ASECNA Yëmbal ak yeneen i poñ yoo xam ne dafa am jafe-jafe bu tawee, ñu dinañ fa def ay réseau boo xamante ne ni ndoxu taw bi su ñëwee rek, macha Allah, dinañ ko mën a ñoŋal. Donc yóbbu yamu.
Mu ngoog, ñu wax ci leneen. Ñii nag di ay maître artisan ca Mbàkke, mer ba futu, dal di dajaloo ci ab collectif wala kuréel. Ñu ngi toll ci 47 des maîtres artisan nag bokk ci projet d'employabilité des jeunes ñu tuddee PEJA. Ñoom nag ñu ngi naqarlu ab maguy bu ñu daal di gis jëm seen prise en charge bés bu ne. Daal di ay ndaw dañoo daal ne du ñu laal 70 yu ñu leen bëgg a jox bés bu ne ci ñaareelu pàcc bi les formation. Gannaaw 10 fan bu joxee, du ñu laal lu dul 500 ci 10 fan. Mu doy waar lool la ñu gis. Papa Balla Gaye ci ay leeral.
Mer ba futt le collectif maître artisan yu Mbàkke yi daal di def gannaaw ba nga xamante ne ñu ngi ñaawlu taxawaayu yenn ci responsable yi nga xamante ne ñoom la ñu dénk projet PEJA bile. Payoor gi nga xam ne moom la ñu war a jagleel ndaw yi bés bu nekk, ñu jàpp ne nañu koy defee jaarul yoon benn yoon, ba tax na ki nga xamante ne moo yore seen kàddu bés bi di Abbas Diagne di ci yëkkati kàddu.
Mais bu ñu jàng xale yi aussi, ñu teg ko si yoon, parce que bu leen joxee une première fois 25 000 francs pour 10 jours, une seconde fois ñu leen jox 14 000 francs pour 40 jours, kon dañuy jaxase ak xale yi. Kon nag ñoom ñu autorités yi nga xam ne ñoom ñoo yokk projet bi, bëgg nañu wàcc sur le terrain, ñu gis la réalité.
Lu tolloog 120 ci ay ndaw yoo xamante ne ñu ngi bokk ci tàggat googule, Leyti Diaw dellu di woo nguurug Sénégal gu bees gi ngir ñu daal di saytu projet boobee nga xam ne lu mu bon bon jar na 30 milliards ci suñu xaalis ngir daal di tàggat ndaw yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu menuisier mécanique ak yeneen.
Ci ay sacrifice lañ nekk pour xale yi ñu certifié leen. Bourse yi ñu leen jagleeloon sax ba léegi benn xale jotugu ci diggante Touba ak Mbacké un centime. Te bu dee góor 85 000 la war a jot ci xale bi, bu dee jigéen mi ngi war a jot 120 000. Kenn jotugu ci un centime te formation bi mi ngi jeex.
Mu bari loo xamante ni diggoon nañ leen ko, rawatina ay matériel. Maître artisan yi nga xamante ne ñu ngi ci diwaanu Mbàkke ba tey ji ñu jàpp ne xamatuñu programme bi lan lay wundu, ba nga xamante ne lu ci bari lañ leen diggoon lépp dafa teggeeku. Aliou Ndaw, maître artisan menuisier métallique.
Dañu waxoon maître artisan bu nekk danañ la jox une valeur de 1 million 200, 1 million 300. Ñu dem ba ci biir ñu wàññi somme bi, ndax benn meule boo xam ne bu ndaw mi ngi jar 20 000, ñu la koy facturer à 40 000, c'est cher. Meule bu mag boo xam ne mi ngi jar ay 45 000, ñu facturé ko ay 73 000.
PEJA di projet d'employabilité des jeunes pour l'apprentissage non formel nga xamante ne nguuru Sénégal moo ko daal di taxawal. Responsable yi nga xamante ne ñoom lañ joxoñ baaraamu tuuma, ñuy xamle ne daañu tontu ci yeneen i jotaay. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Mu ngoog, responsable boobule nag projet ci wàllu formation ne dinañu addu ci ay waxtu yi ñu dëgmal. Institut supérieur ci wàllu formation professionnelle foofu ca Diamniadio nag dal dina delloo njukkal na fa nekkoon di jàng di ut xam-xam ci ab cérémonie. Ña fa doon génn ci ay promotion ñu ngi nag toll ci 676. Ñoom nag jot nañu am seen i lijaasa ci wàllu automobile, technologie ak information, waaye tamit communication. Directrice bu ISEP nag gis ne ngir ñu mën a dem liggéey moom du am benn problème, ndax ñu ci bëri daal jot nañoo def ay stage waaye tamit wane seen xarañ ci ay entreprise. Leeral yi ak Abdou Diouf Diagne.
Beneen pàcc ci seenug dund daal di ubbeeku nag ci 676 ndongo yi nga xam nag ñoo doon jàngi ci Institut supérieur de formation professionnelle bu Diamniadio, ñu naan ko ISEP. Daal di nañuy jot nag seen raaya ci kanamu seen ay wayjur ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu njàng mi. Lii lépp nag ginnaaw 2 at yoo xam ne ñu ngi ko doon tàggatu. Ki jiite école bi nag di xam ne xelam dal na ngir ñu mën a amum xëy, ndax nag seen école boobile déggoo gu am solo la ñu amal ak entreprise yi. Bu ñu xoolee nag liy xew ci entreprise yi, dañuy xam ne nag ne ku amul xam-xam bi nga xam ne moom moo ci war pour nga am xëy nag dina jafe lool la. Wante yéen li leen may sens nag mooy da ngeen a génn nag ci école bu baax, te it am ngeen tàggatu gi nga xam ne nag tey jile moom la entreprise yi gën a yittewoo. Jàngalekat yu baax ngeen am, te it métier yi nga xam tamit moom lañ doon tàggate fii mooy métier yi nga xam tey jile nag mooy xew ci jamono. Lii lépp nag moo tax ma leen di wax ne am xëy moom du doon loo xam ne nag daf leen di jafe. Ngir nag daal di gën a jox école bi dayoom, faawu nag yenn jafe-jafe yi nag ñu daal di koy dindi, bu ñu sukkandikoo nag ci directrice bu ISEP.
La montée en flèche de nos effectifs.
Ndongo yu bëri yi nga xam ne nemmeeku nañu ñu ngi fiy ñëw, te li ko gën a waral nag mooy résultat yu am solo yi nga xam ne école bi mu ngi koy def. Loolu nag faaw ñu daal ci wut ay pexe. Li koy gën a màndargal nag mooy yokk jumtuwaay yi nga xam ne ndongo yi dañu koy soxla bu ñu ñëwee file, ak jumtuwaayu xarala yu yees yi tamit. Faaw ñu am ay matériel yoo xam ne dafay mucc ayib ngir nag dara bañ ñoo rëcc.
Intrant majeur du système.
Bi ñu ubbee ay buntam ba rek nag, ISEP bu Diamniadio ñu duppee ko Amadou Traoré daal dinay jébbal ay diplôme nag lu tollook 960 ci ay ndongo. RFM Diamniadio, Abdou Diouf Diagne.
RFM Sport.
Dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Alaaji.
Daa mel naan ko sa café de wala.
Waa, gis nga, mi ngi noonu.
Waaw, ñu tàmbale.
Noo def?
Alhamdulilah.
Ayca, ñu dal di ko door rek wàllu football ak championnat bu Sénégal Ligue 1 bi. Jàppale nag yëf yi danañ ko daal di door niki tey ji lii di 21e journée yi. Jàppale nag daanaka sax ñu ngi si njeexitalu gi la championnat. Ki nga xamante nag moom moo daal di raw féete ci bopp raw gàddu gi moo di Tëngéej FC, Teungueth FC moom la sax tey ji ci ngoon ci bu tàkkusaan jotee dana football ci dëkkam ci stade Ngalandou Diouf ak ñii di waa Sonacos bu Bawol. Génération Foot ak Casa Sports moom danañ ko daal di amal ci stade Lat Dior bu Thiès tey ji ci ngoon ci bu 17h jotee. Jàppale leen tamit Jaraaf bu Dakar mi féetee si ñaareelu place bi, moom dana amal ab déplacement ko am solo foofu la ci stade Alassane Djigo tey ji ci ngoon ci bu tàkkusaan jotee seen digg ak ñii di waa AS Pikine. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee championnat ci biti réew, championnat bu Angleterre, ñu ngi seen 29e journée. Ni ki démb, ñi nga xam te ñoo di waa Manchester City, ñoom ñoo daal di daan ñi di waa Brighton 4 bal ci 1. Loolu nag tax na ba équipe bi nga xam ne moo di Manchester City topp ci gannaaw Arsenal mi féetee ci place bu njëkk bi, benn poñ moo daal dox seen diggante. Fàttali itam équipe bi nga xam te ne moo di Manchester City daal dina am benn match retard. Leneen li nga xam te ne mën nañu ko wax itam moo di Liverpool, moom mi nga xam te ni ma nga toll si ñetteelu place bi, moom 64 points la daal di am. Arsenal mi am 67 points. Liverpool googu la sax, ki nga xam te ne moo di seen entraîneur jamono gi di Jurgen Klopp, moom jotoon na annoncé ni bu saison bi jeexee dina daal di dem. Ki nga xam te nag la ñoo jàpp ni moo ko fa nar a wuutu di doomu Pays-Bas di Arne Slot, doon jamono gi entraîneur équipe bi nga xamante ni daal moom moo di Feyenoord Rotterdam. Ki nga xamante ne moo di capitaine Liverpool sax di Virgil van Dijk, moom mi nga xamante ne foofu la cosaanoo ci Pays-Bas, daal la xam ne ni que philosophie équipe bi méngoo nag ki maanaam taxawaay entraîneur bi nga xamante ni moom moo di Arne Slot. Leneen li nga xamante ne fas nañ ko waxtaanee moo di wàccaay lii di Jeux olympiques de la jeunesse. Sénégal nag moom moo koy daal di organiser, Ndakaaru fii lañ koy daal di amal. Ci yoon googu la sax ñi ngi defar ay jumtukaay yu bëri di leen taxawaat. Jàppale ni stade Iba Mar Diop bu Dakar ci la bokk ak itam lii di piscine olympique. Loolu yëpp nag fi mu toll nii daal gars yi taxaw nañu temb ngir fas yéene ko defar. Daal nañ joxe sax ab date bi nga xam te ne si la ñoo fas yéene kon bokk livré yooyu les chantiers. Loolu nag ñu ngi ko xamal gannaaw comité de pilotage bu projet bi nga ñu ko doon amal ni ki kon bokk démb ci nii nga xam te ni ci Dakar ci teewaay Comité national olympique sportif sénégalais. Soda Thiam.
Gannaaw ba ñu amalee ab liggéey bu yàgg boo xamante ni toog na toll na ci diiru pa 4 at, coordonnateur projet bi ngir JOJ yi ca Ageroute mi nga xamante ne moom nañu jébbal liggéey bi, xamal nañu ne lépp yemb na ngir tàmbali defaraat stade Iba Mar Diop, naka noonu piscine olympique bi. Babacar Senghor.
Ñu def ay études, xam ne kat li fa nekk, li gën techniquement mooy que ñu toj ko tabaxaat. Moo tax projet bi ni ñu ko présenté tey, stade Iba Mar Diop dañ koy toj tabaxaat. Et kooku nag xam nga dañuy jox ay possibilités yu bees en termes de conception, si niñ koy designer architectural ak aussi moderniser. Mais yemuñu stade bi, terrain de handball bi nga xam ne moo war a abriter boxe bi, moom aussi dañ ne dañ koy toj tabaxaat ko ba pare couvrir ko. Ça permettra au hand mu mën a am aussi benn site international boo xam ne dina fa mën a tenir ses compétitions. Ñu jógee foofu dem piscine, ñu ne piscine bi kat dafa am ay fuites yoo xam ne constaté nañ, yoo xam ne mooy waral toujours muy affaissé wu. Ñu ne compte tenu de ça aussi dañ koy toj ñu tabaxaat. Option héritage bi nga xam ne moom la ñuy wax pour ces infrastructures, ñu mën ko respecter.
Mu di nag liggéey boo xamante ni coordonnateur bu comité d'organisation JOJ Dakar 2026 rafetlu na ko lool, Ibrahima Wade.
Ñu gis ni lépp pare na, dem nañ ba tànn entreprise yi nga xam ni ñoom ñoo war a def liggéey bu ci nekk, y compris yi nga xam ne mooy yi ñuy war a tabaxal maire yi ci gox-goxaat yi. Liggéey bi ci semaine yi di ñëw danañ ko lancer. Buñ koy lancer, ñun ñëpp danañu teew, incha Allah, bu neexee Yàlla, ñu mën ko fekkee, mën ko rafetlu.
COJOJ nag ñoom fas yéene nañoo liggéey bu mucc ayib ak différentes collectivités territoriales yi. Loolu sax moom moo waraloon teewaayu meeru Médina di Bamba Fall, bu Golf Sud di Khadija Mahécor Diouf ak bu Yoff di Issa Lay Samba. Liggéey bi nag dina tàmbali ci weeru juin, ñu nar a livrer stade bi ci njeextalu atum 2025.
Soda Thiam, jërëjëf. Ñu daal di waxtaane wàllu basketball jigéen ñi ak lii di éliminatoire Coupe du monde 2026. Sénégal nag niki démb la jot a xam ñi nga xam te ñoom la fas yéene kon boo ko joganteel ngir mën a qualifier ci googule Coupe du monde. Ci groupe C bi lañ daal nekk, ànd sa équipe bi di Brésil, Hongrie ak ñii di waa Philippines. Ñu gis ni daal konte yu nar am solo la, nar a metti loolu itam ci équipe bu Sénégal, waaye nañ ko waajal rek bu baax a baax ci kàddu Raoul Toupane, moom mi nga xam ne moo di directeur technique national bi.
Tirage bi dëgër na, am nañu équipe yu difficile. Li ñuy njëkk a Kon rafetlu rek mooy heureusement pour ñun génnuñu Afrique, ñu ngi joué Rwanda, donc benn fait bu positif la. Mais par contre équipe yi nga xam ne ñoom la ñu war a tasel, soo jëlee Brésil ak Hongrie, ñu ngi ci top parmi top 15 meilleures équipes yi, donc dina xaw a dëgër tuuti. Philippines jigéen nag xamagum leen bu baax, dinaa dem defaat ay recherche pour xool seen potentiel. Mais ñaari équipes yi ñuy taseel moom vraiment xaw nañu dëgër parce que ñu ngi ci top 15, top 16 meilleure équipe mondiale. Tout récemment rek ñu ngi xool Hongrie, jotuñu leen woon xam ci basket. Ñun jotuñu woon a am information yu doy ci basket, mais dernier tournoi qualification européenne yi, ils ont fait de très bonnes performances. Daaneel nañu defe naa ni Grande-Bretagne ak yeneen équipe, ils ont fait ay équipes yu baax lañu daal yu dëgër. Tournoi bi moom mënut a yomb. Waaw, mais il faut que ñu xam bu baax format wu tournoi bi. Tournoi bi dafa complexe, du tournoi qualification rek. Dafa am da ngay jouer phase de poule, phase de groupe bi da nga koy jouer, après ñaar ñi jiitu ci poule bu nekk daje demi-finale, finale. Kooku mooy qualifié pour tournoi wu qualification mondiale 2026. Donc ñun objectif tournoi bi dañoo nekk ci phase de reconstruction, dañuy préparer Afrobasket 2025. Pour ñu préparer Afrobasket 2025, dafa baax si ñun ñuy rencontrer des équipes de top niveau. Donc dina permettre ñun li ñuy liggéey ak li ñuy def ñu gën a xool fan la ñu toll par rapport à ak objectif yi nga xam ne moom la ñu bëgg. Ñii dajeek ñoom dafa baax si ñun. Objectif bu ne sera d'avoir une très bonne représentation, jéem fa gagner expérience pour préparer Afrobasket 2025.
Voilà, kon bokk Seydou, fii lañ koy dal di yamale xibaaru tàggat yaram bi. Ah, maa ngi jégalu, ndekki li ayca. Kon bokk ndekki li tuuru na Seydou, ayca ñu daal di kon bokk jubal ci la ca des ci wàllu xibaar.
Waaw, incha Allah, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu ànd ak yéen ak Anna Rocha ci xibaar ñeel caada yi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, tàmbale ko ak littérature ak concept bu bees bi nga xam ne bibliothèque bu Centre culturel régional Blaise Senghor bu Ndakaaru moo ko taxawal. Démb alxemes lañ ko door, mu di li ñu dippee les jeudis littéraires, ngir étudiants yi ak élèves yi ñu gën a mën a miinante ak bindkat yu Sénégal yi. Ci édition bu njëkk bi, am na ñett bindkat sénégalais yoo xam ne teewe nañ ndaje bi. Salamata Ousmane Diallo.
Ngir jàppale élèves yi ak étudiants yi ñuy daal di toog ak jàkkaarloo génn ci ay bindkat yi nga xam ne dañuy jàng seen téere te mësuñu leen gis, bibliothèque bu Centre culturel régional Blaise Senghor daal di teg concept bu bees, tuddee ko les jeudis littéraires. Li ni mel nag daal di juddu ginnaaw ay laaj yu bëri yi nga xam ni élèves yi ñu ngi ko doon samp. Fulaaxa Touré moom moo yore bile bibliothèque bu Centre culturel Blaise Senghor.
Concept la boo xamante ne man daal damay côtoyer étudiants yi ak élèves yi, di xam seen mbëbët. Léegi ci loolu lañ may wax ne ma ñun de dañuy lire te mosuñoo gis ñi bind livre. Ma ne ah, lii de vraiment war naa mën a créer concept boo xamante ne dina permettre ñii di lire ñu xam ñi ñuy lire ñan lañ. Donc loolu lañ def lancement bi tey. Direction du livre dañ daan permettre ñuy célébrer auteurs yi chaque année, mais léegi fii ci centre bi dañuy léegi di célébrer auteurs yi chaque weer pour permettre xale yi, mag ñi ñu xam ñi bind ñan lañ, laaj ko nan la def ba bind livre bi. Loolu foog naa loolu am solo.
Ramatoulaye Coly, élève la ca classe bu troisième ca CEM Kennedy, di am mbégte loolu ci bileeg initiative. Bëgg-bëggam nag mooy di ñëw teewe ci jeudi littéraire yi di am.
Kii concept bi neexoon na de, parce que si kanam auteur lañ nekkoon, ñu ngi doon wax ak ñoom, di leen poser ay questions. Man doon lire livre yi, xalaat moo ne auteur yi ñu ngi doon dund, mais après bi ma ñëwee tey ma gis c'était une agréable surprise. Sama bëgg-bëgg di fekkee, di assister.
Ay kàngam ci wàllum littérature lañ ci daal di dalal, ku ci mel ni André Marie Diagne, Idrissa Sow Gorkodio, Brigitte Niami. Ñoom ñëpp daal di ñëw présenter seen ay œuvre publique bi, waaye rawatina élèves ak étudiants yi nga xam ni jot nañ fa taalif seen di ay téere.
Juróom-benneeli édition festival film Femme Afrique dina door tey ajuma fii ci Ndakaaru. Édition bi nag dinañ ko amal ci thème bi ñu dippee urgence climatique et paix. Marie-Ange Zier bokk na ci coordonnatrice su festival bi.
En fait, urgence climatique bi mooy benn sujet d'actualité. Parce que soo gisee ñu ngi wax waxu changement climatique, mu ngi wax waxu problème mu ndox, affaire yooyu noonu. Donc waxu urgence climatique mooy dañoo war a taxaw, dañoo war a wax lu nekk, dañoo war a ut ay solution. Moo tax ñu choisir thème bu urgence bi. Sujet bi moom dafa mel ni Ça fait ay 3 ou 4 ans yoonu réalisateurs yi ñoo ngi commencé di def ay film. Dafa commencé ak court métrage yi, mais léegi dañoo gis ne dafa am ay long métrage yu pour approfondir sujet bi, pour gën a wax ci sujet bi. Édition bi, bu ñu defee appel à film bi, dañoo am ay 500 films bu ñëw di wax ak ci sujet bi. Waa di thème bi.
Cérémonie d'ouverture bi dinañ ko amal bu 18h jotee ci cinéma Pathé. Waxtaan bi moom ni mu gën a yaatu ëllëg samedi ci seen magazine Xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg kon, incha Allah.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Den ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Alxemes bu tiis. Source A lii la wax ngir qualifier accident bi am démb ca Koungheul. L'Observateur ñëw ci bilan bi: 14 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, amit yeneen 11 yoo nga xamante ni jëlee nañ ci ay gaañu-gaañu yu metti. Source A jëlaat xibaar ñu ne 68 victime ñoo génnee ci accident boobule, ndax am na 44 nit yu ci amee ay gaañu-gaañu, waaye taxu ko méttee noonu. Ñi ci amee ay gaañu-gaañu nag, yéenekaay bi nee na ñi ci ëpp soxla nañu tey ji ñu may leen deret. Bus ba ñu ne woon alxemes bu nekk lay bàyyeekoo fii ci Ndakaaru jëm Kédougou, ñi ci ëpp ca ña nekkoon ca bus ba, Source A di ñu xibaar ne ay Guinéen lañu ak it ay commerçant. La Tribune ne bus bi dafa këppu gannaaw ba benn pneu kalaate. Accident bi ci dëkk bi ñuy wax Yamong la amee ci département bu Koungheul, région bu Kaffrine. Yéenekaayu des médias bi ne ña ca jëlee ay gaañu-gaañu ña nga ñu yóbbu ca hôpital bu Kaffrine ak district sanitaire bu Koungheul. Source A ne Kaffrine moom mbaa jàmm. Sama naataango di ci fàttali accident ba fa amoon ci weeru janvier ci atum 2023 te lu ëpp 40 nit ñàkkoon ci seen bakkan. Accident boobu daanaka yéenekaay yu bëri moom la ñu xëyee niki tey jii. Beneen xibaar bi yéenekaay yi xëyee tey di rapport 2022 bu OFNAC. Les Échos gis ne ay dossiers yu tàng te saf sàpp la ñu jébal procureur de la République. Mbirum Prodac ci la, oto yi ñu jox député ya ca Assemblée nationale ci la, mbirum Covid bi naka noonu it ci la. Tax nag Source A ne Serigne Bassirou Gueye génne na mbooti yëpp, la bamboula des élus délinquants, nii la Libération fësale xibaar bi. Bés bi la journée ceebu Mansour Faye bi sax feeñ na ci rapport bi. Rapport bi nag liñ ci gën a wax bokk na ci escroquerie ci moomeelu askan bi. Sud Quotidien moom li ko gën a ñor ci rapport bi mooy fonds force Covid 19 yi. Sama naataango ne gannaaw Cour suprême, OFNAC saisir na ci procureur de la République ci anam yu ñu yore woon koppar yi ñu génne woon ngir xeex feebar bi di mbas mi. Ci mbirum Covid boobule ba tey, L'Info au Quotidien ne Demba Diop, ñu koy wooye Diop si, di maire bu Tiwaawoon, doomam bu jigéen ak ay maire yu bëri tudd nañ leen ci mbir mi. La Tribune ci xayma ne gën gaa néew juróom-ñeenti dossier yu tàng la ñu teg ci table président de la République Bassirou Diomaye Faye. Rapport yi jëm ci enquête yi ñu jox ko procureur de la République, OFNAC ci ay recommandation am sàkku ngir ñu def guerre crime international. Président Bassirou Diomaye Faye nag war a tranché, waaye moom ci boppam nomination yi mu def barke démb ci conseil des ministres indi na fi coow, ndax bi ñuy jaay seen projet askan wi, rupture lañ ci doon wax. Ñëw nag ba jot ci nguur gi ne poste directeur yu bari appel à candidature la ñuy def, waaye li ñu gis uteek la ñu waxoon. Serigne Saliou Faye di président Mouvement Uni pour le Sénégal ne li am wax waxeet biis la, réalité pouvoir moo leen dab. Mu ne nag projet bi ñu doon mee ba kay teg fu nekk di ko jaay askan wi, ndekete yoo ngelaw dong la. Mu fàttali ne promesse moom ki ko gëm rek la engagé. Serigne Saliou Faye ne bu yeboo xam ne ñu ngi leen teg bët, di leen bàyyi xel bu baax te di xaar yeneen dige yi nga xamante ni ñoom ngeen defoon askan wi. Yéena ne cumul de mandat du fi am, caisse noire naka noonu it yéena ne du fi am. Ñu ngi nag taxaw di leen xaar, la njiital mouvement UPS wax ci biir Direct News. Walf Quotidien ci nomination yooyu gis ne erreur de jeunesse yi tàmbali na. L'Observateur sampa laaj ne ndax reniement, maanaam wax waxeet, dafa nekkoon chapitre bu njëkk projet bi. Le Mandat gis ne li xew ci conseil des ministres partage du gâteau la. L'As Quotidien bindi ne les premiers écarts du projet. Ak lu ci mën a am, coow laa ngi fi tege ba tey gannaaw nomination yi Bassirou Diomaye Faye def barke démb ci conseil constitutionnel. Ñu def demi tour delluwaat ci Les Échos. Ci ki fi newoon njiiti réew Macky Sall la xëy tey. Nee na sori na lool Sénégal de, waaye jege na ay alliés. Ci woote téléphone la dëkkee ak ñoom. Firnde gi ci bi député yu Benno Bokk Yaakaar di amal réunion, dafa woote ne ñu def téléphone bi haut-parleur, su ko defee ñépp mën a dégg li mu leen di wax. Ñu wax ci Khalifa Sall. Las nee na dellu na këram Parti socialiste. Waa PS ak waa Taxawu Sénégal waxtaan nañu ba déggoo, dem sax ba Aminata Mbengue Ndiaye mi secrétaire généralu PS dalal leen. Li ya tax ba Enquête ne Khalifa ak Aminata Mbengue Ndiaye ña ngay nas di waxtaan seen biir jëm ci reconfiguration politique bu bees bi am. Yendoog jàmm.
CCPS.